Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen baal wax, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di leen ndokkeel ci weer wi nga xam ne moom lañ nekk te muy weeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam, rabiul awal, di weeru barke, weeru naataange, weeru xéewal, weeru jàmm. Yàlla na Yàlla taas ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla tënk ñu ci sunnaam. Xam naa li jiitu gàmm gi tuuti ak li ko weesu taxul ma bari ay tànk ci réseaux sociaux yi wala di saytu xabaar yeeg yu ni mel, wala di dugg ci groupe WhatsApp yi lu bari. Nekkoon ci programme yi rek, tabarakallahu, Yàlla na ko Yàlla barkeel, nangu ko. Mu mel ne yi ma jot a seetlu fan yi mooy am na benn tension boo xam ne am na ci diggante ñennet ci wahabiyuuna yi wala seeni kilifa ak ñi nga xam ne ñooy kuréel gi ñoo Xuddaamul Xadiim, ci lu jëm ci wàllu yenn kàddu yi nga xam ne kilifa yooyu ci wahabiyuuna yi danañ koy faral di yëkkati bi shaklin gayri mubashir, ñu koy jëmale ci xew-xew yi nga xam ne ak i pas-pas yi nga xam ne nit ñi ci réew mi te jokk ci tasawuf ak tarixa yu ñu bokk danañ koy faral di amal ci ay xew-xew wala danañ ko gëm ci ay pas-pas. Loolu nag dama yaakaar ne xëy na Yàllaay dogal ne tey lañ ci war a wax rek wala tey lañ ci war a jël ay matukaay, waaye loolu mooy doxalinu wahabiya. Doxalinam mooy lan? Doxalinam mooy mu fekk la nga am ci loo ne ngeen réeroo ci ay xalaat, du yem ci wone ne lii laa gis wala nii laa jàngee, nii laay jëfee, waaye dafay teg moom pas-pasam ak yépp, jàpp ci sa pas-pas nag di ci dagg ak di ci xotti, donte xam na ne léeg-léeg yami xotti sax yu ñu wuute la, waaye moom ni ko Yàlla bindee ak ni idéologie am di doxe mooy di daaneel ñeneen ñi, donte moom sax amul fu mu taxaw, waaye ñeneen ñi daal lañu nekke nay wone ne baaxul saa su nekk. Te loolu réew moomu am jàmm dana fa gëj. Li am ci réew yépp, réew yi nga xam ne am nag dal, am nag tolérance, la ca am mooy fii ñu mujje tey naan yi ñu dëppoowul nañ ci comprendre nante maslaa ci yi ñu dëppoo ñu bokk ko. Yooyu nga xam ne seen làmmiñ ñi ngi koy wax fii mu toll nii, yooyu réew mu jeg looloo ko jagal, waaye nag loolu ñoom du seen doxalin, buñ tiitee lañ koy wax. Waaye lii seen doxalin mooy xamle ne ñoom ñoo nekk ci dëgg, keneen ku dul ñoom ci caaxaan nga ne. Xew-xew bu dul xew-xew bu ñu amal ñoom du xew-xew bu jag, du lu Yàlla gërëm. Xew-xew bu ñu amal donte usbuu Muhammad ibn Abdul Wahab la, danañ ko rafetal, jekk-jekkal ko, wane ne loola lu am njariñ la. Waaye bu dee ci ñeneen, bu dee yonent bi lañ wutal ab semaine wala bis itam, du tee danañ dal ca kaw loola, wane ne képp ku ca nekk yaa ngi nekk ci caaxaan, nekk ci bidaa. Bu ñu gisee boroom xam-xam yoo xam ne d'accord nañ ca loola ñuy ŋàññi, duñ tudd boroom xam-xam yooyu. Bu ñu amee kenn koo xam ne àndul ca xew-xew yooyu, kooku la ñuy samp mu taxaw taxawaayu jumhurul ulama. Doxalin bii nag kuréel gu ko am doo indi jàmm ci menn réew. Kon su ma gisee lu mel noonu, baax na ñu fàttali ne wahaabi yuuna yi ñoom ñoo war a jekkal seen taxawaay. Kenn terewu leen ne réew mi doo leen fi dëkk, doo leen fi waxee, ndax réew mi ñëpp ko bokk, kenn gënu cee sañ kenn. Waaye liñ bokk nag, buñ ko bokkee dëkk ko, ñoo bokk suuf suñ dëkk, bis bu nekk nga saaga ma, Dinaa dal sa kaw. Dal sa kaw bi du caagéen pour nga génn dëkk bi, waaye yow yaa may tooñ. Mbir mu nekk nag dafa am yamukaay bu muy yem, maanaam ak tooñ daa am bis boo xam ne ca la war a yem. Waaw, tooñ yi nag dëkkee nañ ko, yàggee nañ ko itam ci ñaari kilifa yi nga xam ne ñoom lañ ciblé ñëpp. Yàgg nañoo tooñ ak a gaaral ak a wax wax ju ñaaw, moo xam lu ñuy wax la ci seeni kàddu wala lu ñuy bind, bu mu ci mën a doon. Loola nag yàgg na fi, yàgg nañ ko kaas ak di ko metitlu, waaye amaana lu nekk dana am jamono joo xam ne bu fa yeggee nag, maanaam faaw nit ñi taxaw nag. Waaw, ne képp koo xam ne jàng nga dara ci diine te jàpp nga ne nii nga ko war a dundee, am nga espace bu yaatu ak waxtu woo ko dundee, woo ko jàngalee. Waaye képp koo xam ne sa diine mooy ŋàññi ñeneen ñi lañu nekk, nga wone ne baaxul, loola mooy sa mbir. Te loola dañ ko insérer ci xale yi, wax leen ne leen pour ngeen mën a woote, woote lëf cee jiitu mooy da ngay weddi li am ba pare, da ngay dal ci kaw li am door a samp li ngay taxaw yow. Loolu mooy seen discours. Loolu nag du discours bu baax. Su fekkee ne dañ ko bëgg a xiyaas ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne moom bi mu ñëwee dafa weddi kéeféer ga fa nekkoon, dàq loola, loola ak njuumte gu rëy a ngi noonu. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa fekkoon ay yéeféer nga xam ne lii leer na ne lañ nekk dara baaxu ci, loola faaw ñu dammate ko ba noppi door a samp tawxiid. Waaye nag soo nekkee ci aw kuréel boo xam ne fekk nga leen ñu nekki jullit ne yow, di julli ne yow, di woor ne yow, di joxe azaka ne yow, di aj Màkka ne yow, di jaamu Yàlla ne yow, ci biir jaamu Yàlla go ngeen réeroo ciy xalaat, kooka nag njëkkee di ko ŋàññi ngir wone ne nekkul ci dëgg, yaa nekk ci dëgg, loola woote bu juunu la. Moo tax fépp fuñ dem jàmm du fa am. Waaw, fépp fuñ nekk jàmm du fa am. Dana ma jaaxal lool nag ñu affiché ne ku ñuy wax docteur Mouhammad Ahmed Lo nee na day waxtaan ci wàllu jàmm ci dimanche bii ñu jëm. Ma ne waxtaan woowa su ko mënoon a bind jox ko keneen mu wax ko mooy gën a placé moom mu koy waxal boppam. Ndax moom kat lim man mooy dugg ci téere yi ak connecté wu ci internet pour xam jàmm lan la ci borom xam-xam yi wax, mu jukki këyit yooya tari ko ci kanamu nit ñi. Waaye moom jëfam ak waxam ak mbindam wonewul daray jàmm. Waaw, man ngaa nekk nitu fitna nag ba pare ñu ne yaay waxtaane jàmm. Léegi nga dugg ci internet bi wax jàmm lan lañ ci wax, nga indi benn thème boo xam ne ci wàllu jàmm la, borom xam-xam lii lañ ci wax, waaye yow jëfewoo ko. Mosoo bëgg jàmm, mosoo caane. Li nga mosa ne mooy ŋàññi ñi la gën. Li nga mosa ne mooy bind wone ne bépp mag bu nekk fii ci réew mi, moo xam nga tudd turam wala nga ñàkk ko tudd, la mu ne loola ay caaxaan la. Waaw, ki nekk lii wax lii nag te loola di dox ba léegi, luy firndeel ne mag ñi ci caaxaan lañu ne woon ñoom, ci kéeféer lañu ne woon ñoom, ci mbokkaale lañu ne woon ñoom mag ñi. Waaw, kooka nag bu waxee loola ba fitna jóg, mu ne léegi kaay leen ma woowaat leen ci jàmm. Mais loolu mooy ban wax moom? Loolu mooy ban wax? Yéen de maa leen tooñ, waxuma baal leen ma de. Lii ma waxoon nii itam ba tey maa ngi ko gëm, ba tey mi ngi nekk dëgg. Maanaam tasawuf ay caaxaan la. Mag mu ci jàpp itam jàpp nga ci caaxaan, yaa xam yaay sëñ Tuuba, yaa xam yaay Alaaji Maalik, yaay Seexu Tijaan, koo mën a doon ci caaxaan nga ne. Man Ahmed Lo maa wax loolu. Waaw, ba nit ñi nag am lu leen naqari ci loolu, nga leen léegi kaay ma woo leen waxtaan ak yéen ci jàmm. Lii mooy lan? Kaay ma waxtaan ak yéen ci jàmm. Mais ban jàmm nga ñuy woo? Ban jàmm ngay waxtaane? Aw ay amul benn sénégalais boo xam ne bëgg nga ko. Man su ma gisee ñu ne maanaam attaqué nañ diw sax, damay am lu ma metti. Aw ay sénégalais ci boppam tabiaam bëggul aw ay, bëggul aw ay. Waaw, su fekkee ne dangaa jàngee ñeneen ñoo xam ne aw ay du seen problème, ñoom taal nañ dëkk yëpp, ñooñu aw ay du seen problème, ñu formé la nag ba nga xam ne léegi àttan ngaa bind sab téere saaga ñëpp, ña nga xam ne ñoo gën ci réew ma nga nekk nga mën leen a ŋàññi. Léegi yow waroo ñoo woo ci jàmm abadan. Waaw, mën ngaa noppi nag Mën ngaa làqatu, mën ngaa def loo neex, mais woote naan damay waxtaan ci jàmm moom, loolu keneen nit moo ko waroon def ku dul moom. Waaw. Kon nag ñoom la li war du mooy woote di waxtaan ci thème bu ñuy wax jàmm, déedéet. Li war mooy nga réviser waat sa bopp ak kuréel gi nga bokk te mooy wahabi yu ni ñu réviser seeni xalaat ak seeni xel, xam ne réew mii doxalin bi nga xam ne moom lañ aadawoo di ko doxal ci réew mu nekk, réew mi moom loolu waru cee bokk. Dañoo war a seet weneen méthode wu ñu mën a jaare. Xew moo xam ne nekkoo ca, gëmoo ko, bu ca dem. Waaye lu waay xewle nga ŋàññ ko, lu waay am ci dégg-dégg ci diine nga ŋàññi loola, wane ne léppi caaxaan la. Yow li nekk dëgg mooy li ngay def yow. Te saa soo jëlee sosal nit, soo waxee fenal ab borom xam-xam, soo waxee ŋàññi ab borom xam-xam, soo waxee sax dem ba sàcc yëfi jàmbur moomale ko sa bopp, yow yaa nekk ci sunna nag. Yow miy def caay-caay googu, ña nekk jàpp seen jàmbur, nekk ci seen der di sikkar, ñooñ ñooy niti caaxaan yi, ñooy bidaay, ñooy kii. Loolu ku ko def yaa indi révolte ci réew. Man maa wax loolu, ku def loolu yow yaa indi révolte ci réew. Te ku def loolu amoo droit di wax nit ñi loolu ci yabaate la bokk. Nga leen kaay leen ma waxtaan ak yéen ci jàmm. Ku fa dem, dem nga ci caaxaani neen. Ku dem ci loolu dem nga ci caaxaani neen, ci politique yi neen la nekk. Ndax moom warul wax ci jàmm moom. Waaw, ndax lépp lu ñuy dund loo xam ne tiiraay maa la diggante wahabiyuuna yi ak ki la leen ci may fit mooy Ahmed Lo. Kon nag na dimbali nit ñi ci jàmm ji muy woote, te jéem a nekk nit jàmm moom ba pare door a xool leneen lu muy def. Léegi nag pour woon leen ne waxul dara loo xam ne lu rafet la, maanaam lépp lu ñaaw, lépp lu ñàkk a rafet, lépp lu bon, lépp loo xam ne lu xamadi la, wax na ko tasawuf, wax na ko mag ñi ci réew mi ak bépp réew boo xam ne ay mutasawif nekk nañ fa. Wone na ne ñi bokk tasawuf googa ñooñ ñëpp ci caaxaan lañu ne, ñooñ ñëpp ay mushrikuun lañu. Loolu man dinaa ko tàmbali def ko ay xalaqaat bis bu ne, ndax ñun suñ naqd biñ doon critique biñ doon def ci tasaw ci taqdisu asxaas, dañ ko doon def ci li nga xam ne xam-xamewul ak lam wax te tuxal ko, tuxal ba baaxul ak nam ko defee ak nangam ak nangam. Mais bii nag spécial wax yu bon yi kese la ñuy wax, li nekk ci biir taqdis asxaas ci ay saaga, li ci nekk ci wax yu bon yu mu wax mag ñi, yu mu wax réew mi yëpp ñi ci bokk, yi mu saaga ñëpp, loolu la ñuy indi spécial. Loolu kese lay doon incha allahu, pour ñu xam ne moom warul woote nit ñi jàmm moom. Waaw, moom amul droit pour yabaate, mënul weesu nga ne kaay leen ma waxtaan ak yéen ci jàmm, ñu ne kan mooy woote, ñu ne Ahmed Lo. Loolu xel sax da ko nanguwul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.